Aywa, ñu doore ko ak ay jàmmaarloo yu amoon démb ci Cambérène biig la woon diggante takk der yi ak askan wa. Ñenn ci askan wa.
Démb ci guddi, Fati, muy dugguleet ndaxte mi ngi koy bëgg a miin. Loolu nag mi ngi am ginnaaw ba ñu tegee loxo ab promoteur bu ñuy woowee Babacar Mbaye Fall, moom nga xamee ni yoon daf ko daan 2 atu kaso ba pare ni ko mu fay xaalis bi nga xamee ni moom lañ koy toppee. Moom dafa amoon jafe-jafe ak benn collectif bi nga xamee ni ñi ko seq bokk toll nañ ci 200 ak genn wàll ci victime nekkoon fële ca Gàddaay. Loolu 2013 la woon. Moom tribunal la ko daanoon ba mu dem pourvoi. Bi mu fa demee ñu daanaat ko. Moom dañ ko condamné woon 2 atu kaso ak 6 weer yoo xam ne daf koy tëdd ba pare mu nar a fay lu toll ci 600 millions francs CFA dommages et intérêts victimes yooyu nga xamee ni ñoom la ko seqal. Dañuy wax ci nappkat yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ca Mboro ak Kayar. Ñoom tey dinañu xam fan la ñu féete fële ca tribunal bu Thiès. Liñ leen di toppee bokk na ci coups et blessures volontaires bi nga xamee ni daf nit daf ci mujjee ñàkk bakkanam, ak i tamit ay biens d'autrui yoo xam ne dañu ko yàq. Loolu nag mi ngi am ginnaaw affrontement ñaari communauté yooyu nga xamee ni dañ doon jaamaarloo 2 fan ci weeru avril bi ñu génn la amoon ca Thiès. Ba léegi tey ci ngoon, Idrissa Seck moom dina fa janook taskatu xibaar yi, moom patron parti Rewmi, nekk président conseil économique, social et environnemental. Tamit dina wax taxawaayam ci élection présidentielle bu 2024 bi ñu dëgmal, ak tamit wax ci compagnonnage bi nga xamee ni Benno Bokk Yaakaar la ko seqal, ndax day dakk wala déet. Fati, ñu jeexale ko ci wàllu tàggat yaram ak Bayern de Munich mi alamaan Sadio Mané xaalis bu takko takku, 500 000 euros, daanaka dem na ba jege 330 millions de francs CFA, muy équivalent benn semaine salaire Sadio Mané foofu ca Allemagne. Sadio tamit du bokk ci week-end bi ci jongante boo xam ne nañ ko amal championnat ci seen diggante ak Hoffenheim. Li ko waral nag mooy xeex bi nga xamee ni daf ko doon xeex ak partenaire am bi di Leroy Sané ba mu gaañ ko ci gémmiñ. Loolu mi ngi am ginnaaw défaite ba Bayern jële woon fële ca Angleterre ci kanamam ak Manchester City.
Jërëjëf Cheikh Tidiane, mu nekkoon xibaar yi ci gàttal. Léegi léegi ñu dem xool xibaar yi biti réew yi. Aywa Ibou, dañuy dem ca Uganda. 32 ci ay doomu Kenya dañ leen a daan 20 ati kaso. Ndax daal ngànnaay yu nu fekk ci seeni yoxo.
Waaw, ñu ne nag loolee dañ koy tere ca réew ma, rawatina sax ñoo xamante ne fekk ñu fa baax. Moo waral ak ñu teg leen loxo ci bëtu gànnaaru réew ma, digganteem ak dëkk bi nga xamante wala réew mi nga xamante ne mooy Kenya. Ñooñu nag cosaanoo réewu Kenya, ne nañ bañ leen gis rek wala fekk ñu yore ay ngànnaay lu toll ci 30 fusil ak benn wala sax lu toll ci 200 700 cartouche ak 6 ak 2. Laata ñuy jël lool nag, nee na jot na sax am ay sox yu jib diggante takk der yi, ba tax rek ñi nga am sax ñoo xamante ne dañ ci jële ay gaañu gaañu. Ci jamono joojee nag ca Soudan tamit am na ci ay xiro ngaayu ñu nemeeku ci tribu arabe yi ak ñeneen ñoo xamante ne sax du ñu ay arab foofee ca Darfour ci sowu réew ma. Ñu ne nag foofu frontière ba ak Tchad jàpp Centrafrique rek, ñu ne am na sax lu toll ci 24 nit ak ñu bëri bëri ñoo xam ne am ñoon sax dañu gaañoo. Am na kay junni junni nit yoo xamante ne jamono ji daw nañu rek uti ji fu ñu làqatu ji. Noonu rek fan yi am na sax ab dal buñ fa nemmeeku, waaye terewul nag mbootaay ndaw xeet yi mu ngi wéy di artu rek, ndax am na ñu bëri ñoo xamante ne jamono ji amatuñu fu ñu dëkk. Ca Angola moom dañu jàpp ne rek am nay liggéeykat yoo xamante ne dañu cosaanoo feneen, jamono ji dañ leen dax rek ñu utali fi nga xamante ne mooy République démocratique du Congo. Loolu nag ONG yu bëri dañu jàpp ne rek dañu salfaañi ak yelleefu ñooñe, ba tax na rek ñu ngi sàkku ci kuréel yooyu ñu bàyyandi li ñuy def, Ndax nemmeeku nañ lu toll ci 10,000 liggéeykat ak ñaar yoo xamante ne jamono ji daw nañu dem RDC rek ngir mën fa ut liggéey. Italie tamit yu mel ni rek kuy waajal li ni mel, ndax jamono ji nee nañ teg na ay jumtuwaay jokk ci yi nga xamante ni moo fa amoon. Li ko waral nag, nee na jamono ji dafa bëri ay daw laxu loo xamante ne daanaka 2016 ak léegi gisuñu ko, ndax ci weer kese am na lu toll ci 30,000 nit ak benn yoo xam ne jot nañu traversé Méditerranée. Ba tax na jamono ji ñi daan bàyyeekoo Tunisie, Libye ak Turquie, jamono ji nee nañ foo ñu ut ci pexe rek bu ñu bàyyee rek li ni mel bañ di wey. Ca Allemagne tamit, ñoom nee nañ jamono ji seen jëflante diggante ak Mali dinañ ko wàññi bu baax a baax, ndax i soldaaram fii ak at yu ay 12 weer dinañ dellu fi nga xamante ne mooy Allemagne. Ñu ne nag loolee du lu gaaw, faw ñu waajal ko diiru gën caa gàtt 10 weer yoo xamante ne dinañ jël jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ fa amoon, fexe tamit ba lépp kaaraange ñi nga xam ne moom lañ doon sàmm foofee ñu am luñ fa bàyyi tamit. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak tukkib nemmeeku Alain Berset bi nga xam ne jamono ji dem na rek nemmeeku ji Félix Tshisekedi foofee ca République démocratique du Congo. Moom ci loolu sax la sukkandiku di moom njiital réew RDC. Nee na du toog nag, du waxtaan, maanaam dialogue ak ñi nga xam ne ñooy way fépp yi bokk ci M23, ndax dafa gis ne rek réewu Rwanda moom di ci dugal loxoom, te loolu mënuñ ko nangu benn yoon. Di toog ak ñoo xamante ne dañuy xoqatal askan wi moom bokkul ci li nga xamante ne noppi na rek ngir def ko fan yi, soxna Faty.
Merci beaucoup, Ibou. Léegi léegi ñu daw xool météo bi.